Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Daa ñëw.
Maa ngi leen di fay bu baax, sama xarit yi, di leen ziyaar bu baax, di kontaan ci yéen.
Tey jii nan nga gisee bésu Soxna Aida?
Waaw, bés la boo xam nag bés bu mbégte la, bés la boo xam ne vraiment ñëpp ci kontaan, ndax Aida moo nekk nit koo xam bu wootee ñëppay sawar pour ñëw, ndax xeebul kenn. Loo xewle danga koy, surtout man damaa lakkle bu programme bu am ci télé bi rek, pour man dama ko war a yëkkati, te su ma ko yëkkatee du ma laaj paas, du ma wax déedéet, danaan ma waaw. Donc loolu dafa rëy ci ñun. Fu ñu ko soxla rek day bàyyi li mu jàppoon yëpp, daal di ñëw wuyu ñu ba pare bégal ñu ci Mame Baye Niass. Vraiment mënuñu ko fay, te bis bi tam mbégte rek lañ ci yëg daal.
Tey jii nag mu nekk jigéen, ah, ñu gis ko moom bëgg-bëggam lépp mooy chaque jour di sant ki nga xamante ne ni mooy Baye. Tey jii lan ngay wax ci?
Waaw, xam nga ku ne am nga koy bëggee. Mame Baye Niass dani kullun waleylaahu wa barhamu mubtalan li ahmada xayru naasi aynul bahaa yi. Moom loolu la wax, nee na ku ne am nga sam layla, waaye man ki nga xam ne mooy samam layla mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbër mu ne am nga ko la jàggi ruur, waaye neen moom yonent bi moo ko jàggi daal di koy ruur. Aida it Mame Baye Niass mooy laylaam, mu bëgg ko nag di ci jàng loo xam ni bu koy jàng murit yeeg tiijaan yeeg laayeen ñëpp, Aida ñëpp ko bëgg, parce que nit ku baax la, nit ku sell la, te li muy def daf ko respecté, fowu ci folowu ci. Loolu moo tax suñu borom defal ko ci xabul bi nga xam ne am na ko ci en tant que tam jigéen, mu nekk fierté bépp jigéen vraiment, nga xam ne du ne bu ma ne woon góor, waaw.
Boo ko gisee muy zikar, lan la lay def?
Man Aida fu ma fekk ma takkal ko or. Moom fu ma fekk toroxal ma. Non, lépp mën na nekk nag tey, lépp mën naa yëkkat sax Sénégal gi daal di ko koy may.
Mais tey jii lan nga koy ñaanal ci 15 ans de carrière?
Yàlla defal ko ndam lu rëy a rëy a rëy ci barke Alquran. Yàlla defal ko ay xéewal yu bëri bëri, nit ñi teral ko parce que ku ko mérito la. Aida nit ku simple, nit ku modeste, ku taalube la daal. Donc maa ngi koy ñaanal ci 15 ans yi nga xam moom lay féete, mu féete koy at yi at yi at, ay téeméeri téeméeri at, ba nga xam ne xale yi dinañ ko aw. Muy toog rek ñu naan ko demal Màkka ñëw. Aida dafa baax, dañu dem Màkka, dañu dem Màkka maa ngi moom, bokkuñu agence. Mu jóge ci agence am ñëw ni ma damay ànd ak yow kullu ziar. Ma yóbbu Aida defal ko ziar ba pare, mais gis bi ñu ñibbisee li lay wan ne daanaan la, béréb bu ma jaaroon Aida fental na ko woy. Keroog hôtel bi naar yeeg sénégalais ñëpp dañ doon génn, wallahi di jooy. Maanaam béréb bu ñu jaar rek Aida fental na ko woy, nga xam ne daanaan kullu fadili mooy Aida, macha Allah, yàlla yàlla barkeel ko.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan naa, merci.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd?
Cheikh Ibrahima Thiam.
Macha Allah. Fan nga jógee? Kaolack?
Waaw, maa ngi jógee Medina Baye, Kaolack. Waaw, Kaolack laa jógee ko ñëw fii.
Lan moo waral nga déplacé wu jógee ba Kaolack?
Waaw, comme ñëpp dañu ko defee rek, Aida mu bàyyi di liggéeyal Baye, nekk ci yoon wi, oo ñu ci Baye. Moo tax ñu ñëw déplacé, ñëw fekkale ko bésam bi ngir Yàlla rek ak Mawlana Cheikh Ibrahima, macha Allah.
Tey jii lan ngay ñaanal Aida ci bés?
Ay, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla yàggal ko fii, may ko wér, Yàlla yàggal ko fi lool lool, may ko tawfeex tey si li muy liggéey nii, yal na Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ. Waaw, incha Allah ila amaam nee na ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko wax ne il sa kanam ci kanam, mbir mi jeex ko ci kanam la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci kanam.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Moom mooy première édition.
Baay jërëjëf baay, Allah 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 jërëjëf baay, jërëjëf baay, Barama Ñas jërëjëf baay, jërëjëf baay, Allah alhamdulillah, Allah Allah, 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 Allah. Baay Mawlana Baay Barama Ñas, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla, Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. La ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faman rama darki fi siyaqi nabiyina faqad rama amran mustahallan muharrama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jama'ta wujudana haybatan wa jalala, wa absartu minka bahjatan wa jamala. Jamaluka unsuna haybatan wa mahabbatuna, fa anta atamul mursalina kamala. Wa kulluhum hadha al-makarim wal ula, wa ma ka imam al-hashimi qisala. Muhammadun, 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 ya khayra al-anami wasilati, abaka ilahi ma yafutu maqala. Wa anta wahabta al-bida wal suda fantaha ilayka qadimun rama minka manala. La ilaha illallah. Ñun gisuñu lenn, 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 lenn lu dul Baay. La ilaha illallah. Ñun gisuñu lenn, lenn, lenn lu dul Baay. La ilaha illallah.
Laay Ñas, Laay Ñas, Laay Ñas, laay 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 laay, ana baay, laay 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 laay, ana baay. Ilaha illallah. Ñun gisuñu kenn, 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 kenn ku dul baay. Mooy suñ baay. Yaay suñ baay. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Ñas, Mawlana Baay Ñas, Mawlana Baay Ñas, Mawlana Baay Ñas. Lay lay la la, lay lay la la. Baay, baayu Papa Adi toj na xol yi sol ci mbootam laa ilaha illallah. Baay, baayu Cheikh Abdourahman toj na xol yi sol ci mbootam laa ilaha illallah. Kii dundal ruuy baay la. Ñas mooy borom jamono. Ki leeral xol yi baay la. Mam baay yaay borom jamono.